Comme gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, coow li xew fan yi dëgg la, temps yi nii dama xawoon kii quoi, munu ma woon def vidéo bi, moo tax bëgguma ci woon wax. Mais dafa am koo xam ne si nii vidéo bi may def nii, mën naa ne moo tax ma koy wax, muy Bah Diakhaté. Bah Diakhaté, vidéo bi mu def démb, xaw ma barki démb la ko def, xaw ma kañ la ko def, gis naa mu def vidéo yi bi lim ci wax Ousmane Sonko, ñaaw gim ñaaw, wax ji bon jim bon. Am na ku ma dégg mu naan Sénégal bu Bah Diakhaté fanaanee këram, ma xam ne Sénégal amul procureur. Billaahi, Bah Diakhaté bëgguma ñu jàpp ko. Bah Diakhaté bëgguma ñu jàpp ko, ndax buñ ko jàppee daf ñuy taasal, te Bah Diakhaté du dara. Bah Diakhaté, patriote yi ci boppam ñoo desee am fulla ak fayda, waaye patriote yi ci boppam ñoo war a kenn warut a bàyyi ñu koy jàpp di ko tëj, mu yàq suñu der, ñu naan ña ngay jàpp gaa yaa liberté d'expression, xaw ma lan di fen. Liberté d'expression ba da ngay taxaw di yàq Ousmane Sonko naan ay borom ñaari tur yi la ak lu ne nga di ko wax, ay général xaw ma nan borom ñaari tur yi la, nangam nangam. Patriote yi ñoo war a am seen fulla ak fayda, xam ne suñu projet bi ñun ñoo ko war défendre. Saay saay bu génn ñun ñoo war a damm say tànk. Bah Diakhaté, patriote yi bu ñu amee fulla ak fayda ñoo ko war. Violence baaxul de, mais ak Bah Diakhaté mbaam la, te nit buy mbaam mbaam lu da ngay lawbe lawbe la wut sa yat. Bah Diakhaté kenn waru koo tëj kaso, dañ koo war a defal bagage. Wax ji foofu la nekk. Bah Diakhaté des ko war a defal bagage. Wa Jaxate ndax réew dong nga ko jàpp, daram ji dërëm jàpp ko. Nit mën ngaa wax sa xalaat, ndax ñëpp am na ñuy wax seen xalaat te dëkk ba, te dañuy wax ñeneen ñi wax. Mais Bah Diakhaté dafa dépasser les bornes. Bah Diakhaté li mu wax dafa rëy, du ma ko dugal fii, waxi Bah Diakhaté jooju du ma ko dugal fii, naa leen déglu leen. Mais Bah Diakhaté wax ji mu wax ci Ousmane Sonko ñaaw na ba egg ci lool, ñaaw na ba egg ci lool. Bah Diakhaté lan la xamal Ousmane Sonko? Bah Diakhaté wax Ousmane Sonko leer ma ne bu dee jullit, Ousmane Sonko moo la gën a nekk jullit, moo gën a nekk sa baay jullit. Li ngay waxal Ousmane Sonko ci yow la gën a jekk, xaw ma sa papa, mais li ngay waxal Ousmane Sonko noonu ci yow moom la gën a jekk. Boo taxawee Ousmane Sonko taxaw, Ousmane Sonko moo la gën a nuru góor. Patriote yi nag bu fekkee am nañu fulla, xeex bi ngeen xam ne xeex ngeen ko Macky Sall mu jaral leen seen bakkan, Bah Diakhaté mi waru leen a jaaxal. Bah Diakhaté mii waru leen a jaaxal. Joxe leçon pour ñeneen ñi kese nag, ndax réew na